Tax na mënatoo génn.
Xanaa xamoo bokk na ci charte yi teggil nit juma amee bor.
Nga amee bor ba mënoo koo fay. Nga xam ne boo demee di julli ji juma,
mën ngaa daje ka nga amel bor te fitna mën na ca.
Neen la juma wàcc na la.
Juma dalay wàcc.
Yéen bor toll na foofu yow.
Aaya bi gën a gudd ci alquran, Yàlla ci bor la ko wax. Aaya bi gën a gudd ci alquran.
Yàlla ci bor la
ci bor la Yàlla doon wax. Iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamma.
Fay leen bor yi bala ngeen a agsi ci man.
Dama ne aaya bi gën a gudd ci alquran. Aaya boobu sax wax nañ ne kuy def examen boo ko bindalee mu def ko téere denc ko ci poosam mbaa mu yóbbaale ko, kenn mënu koo teree am ndam.
La ilaha illallah.
Mooy aaya bi gën a gudd ci alquran.
Moo tax bu la kuñ ci tëral ci buntu jàkk ñu ana kan la ameel bor.
Amel bor.
Bor dafa
Attention nag, Sénégal de, man réew mi ñeme nañu Yàlla. Da ngay gis ku dëkk Dakar dem Jolof, fekkee fu mu néew, gàddu bor yee, ñibbi si toog Dakar.
Gàddu bor yi.
Ah, gisoo ko ba tey?
Waa, gis nga ko.
Néew bu ñuy jullee, ku ameel, ku ma ameel bor, benn waaye génn ne ku ma ameel bor ñëwal ci man. Yow néew ba nga dem ma nga dëkk Jolof, yow nga dëkk Dakar.
Te kenn dootu la gis.
Ne ku ma ameel bor après mën ngaa ñëw ci man, dëj ba jeex nga dem ñibbi.
Ñamu ameel bor di la seet gisuñu la.
Fan lañ lay gisee? Ne nit ñi bàyyi xel gàddu boru jàmbur yi ba pare dem seen yoon.
Loolu wax dëgg Yàlla rus na. Kon Seydina, kon gars yi tabaarakallaahu la ñuy fay bor yi. Ku ci amel nit bor, fay ko ko.
Fay ko de, parce que boo dee ñi koy gàddu nii gàddu wuñ dara, dañuy soob rek de.
Parce que boo ko fayul Jamono bii sax ku lay gàddul moo waratu. Yow Yow fayal ba mu jeex nga am sa jàmm, mais bul xaar nit ku naan naa la defal nangam.
Baax na.
Fii koo fii déglu mu naan la naa la defal nangam, boo amee yet dóora, parce que xam nga ni bu la meree génn ci de.
Moussa Ba, xam nga Dañuy dem léeg-léeg ci dëj yi. Da ngay gis ku dëkk Dakar par exemple, fekk dëkku cosaanam ca àll ba la. Mu faatu, ñu jële ko fii Dakar ne dañ koy rob foofu. Nga gis doomam mbaa magam mbaa daram ànd ci rob ba. Ñu dem ba yegg di jullee, mu gestu ne ku mu ameel bor après na nga ñëw ci man. Te yow leer na la bu ñu ko robee nga dellu si waat Dakar.
Xanaa
Fa nga ko waxee, bu dee am na fa bor, ndax di nga ko fay?
Ah, ka mu ameel bor rek ni ko xanaa man bala ñuy denc.
Bu dee nekkul ca mbooloo ma.
Bu leen nekku ca mbooloo ma, mu fekk ko ca sarax sa.
Moussa, na nit ñi bàyyi caaxaan yi ñu nekkee.
Moo tax Seydina Seydina, Yàlla nu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te Yàlla nañu Yàlla jox lu nu sàmmee sunu ngor ak sunu diine.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin, incha
Ndax yi am ci àdduna bi yëpp, ñàkk a doylu moo ko war. Sëriñ Maam Malick Sy day wax wax ju ama am solo. Macha Allahu taala.
Ñu koy ziyaara bu baax.
Waaw, dani am na lu mu wax keroog ni Yàlla bu nu dem du yomb. Am na lu mu ko waxee. Dama ko kiiwaatul. Mais macha Allah, dafa wax wax ju am solo. Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa
Moom Sëriñ Maam Malick Sy nit ku tedd la. Te boroom xikma la, te nit ku baax la. Macha Allahu taala. Waaw. Macha Allah, heure bi xam naa ni gars yi ñu ngi may wax ni ma heure bi daanaka jot na, Seydina Muhammad. Mais ñu wax rek gars yi ni leen macha Allah. Boubacar.